Comportement yi moo changé. Réew mi kenn dëppatu fi kees. Réew mi kenn waxatu fi lu dul dëgg. Réew mi kenn jaayatu fi kenn doole. Te loolu nag bu amee ci réew mi, le président Ousmane Sonko moo incarné espoir boobu ak rupture boobu ak le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Loolu ñi bëgg lu baax ñëpp nangu nañ ko. Ñi nga xam ne dañuy foye seen xel yi, dañuy bàyyi ñu continuer di foye seen xel yi. Maa ngi encouragé bu baax le premier ministre ci jéego yi muy teg.
Parce que yan kàddu nga koy yóbbante ci jéego yi muy teg mook njiitum réew mi? Fa lañ bëgg daanelee ak yow.
Kàddu yi daal mooy ñu gën a ànd, gën a def benn bloc, xam ne l'intérêt Sénégal tey mooy seen ànd, waaye musiba Sénégal mooy seen tàqalikoo. Man loolu laa gëm, parce que nag loolu ànd lañ jaayoon réew mi. Kon ànd tey devoir la ci ñoom. Ay nit nag bu ñu bëggee ànd, il faut am kenn ku ne am loo bàyyi. Te nag ñu sóoraale seeni noon. Ñu ngi socc taxaw, ku ci na yor socc, jàpp ni dañuy tàqalikoo. Te man dama gëm ni tàqalikoo ci kàttanu Yàlla du am ci réew mi. Man loolu laa gëm ba koroog may gis le contraire. Te man xam ne du ma waxantu. Waaw, li ma gëm mooy dañoo war a ànd. Ñun ay nitu diine lañ, suñu rôle mooy dox jàmm, jubóole, waxtaan, jiital intérêt Sénégal.
Kon yow, li nit ñi di ruumandaat, yow gisoo loolu?
Man gisuma loolu. Ñoom ñaar ñoo bokk gouvernement, ñooy toogandoo conseil des ministres, ñooy naanandoo ataaya. Kon ñooñu ku ma gëm loolu dañoo am problème, man du ma ko gëm, man imam. Ku ne nag yaa moom sa bopp, ku mu neex nga gëm lu la neex, mais man kenn moomu ma. Man sama xel laa yor di xalaat, xam naa lan mooy état. Mënuma bokk ni ngeen toogandoo conseil des ministres, di naanandoo café, di naanandoo ataaya, ba pare nga may gëm loolu da ngeen am problème. Man gëmuma loolu. Jàmm laa gëm ni moo nekk ci seen diggante, te jàmm laa ciy ñaan, te jàmm lañ ci continuer di ci ñaan. Te xalifa bi ci boppam dem naa ba seeti ko ni ko ñaanal ma ci diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye, jàmm dox seen diggante. Kon loolu bugguma ci dugg, tey du bisam, waaye dalal xelu ñëpp, xam ne réew mi jàmm rek a fi am, leneen mënu fee am lu dul jàmm, parce que sénégalais yi ñoo bëgg jàmm, peuple bi moo soxla jàmm, réew mi moo soxla stabilité, réew mi moo soxla cohésion sociale, réew mi moo soxla cohabitation ak dal.
Mais imam, boo ma ko mee dafa mel ni seen combat ci xeex lu bon, avènement nouveau régime gi am na yokkute gi ci am de.
Mais réew mi ku ne xam na ni valeur ni ñu doon rayee valeurs yi ci réew mi jóg na fi. Loolu tey Sénégal yëpp ko xam, l'unanimité nangu nañ ne tey Ousmane Sonko am na fit, am na courage pour xeex ak mbon. Loolu même ay ennemis sax nangul nañ ko ko. Kon loolu du débat bi. Mais encore une fois ñu ngi sant bu baax taalibe yi nga xam ay taalibe Ala Cerno lañ, jóge ci gox yi gën a fasantikoo ci réew mi. Tey boo demee fu mel ni Lompul, Potou, fu mel ni Wayambaam, Mbaawaan, dëkk yooyu yëpp ay taalibe Ala Cerno fa nekk. Kon tey day wane rek ni ñooñu tamit mënuñu leen bañ di sant, parce que gàmmu gi bu taaroo ba mel nii, seen loxo dugg na ci. Di sant comité d'organisation bi bu baax ci seen taxawaay, di sant l'ensemble de la famille, mais di sant la administration bi, parce que engagement bu gouverneur jëloon rek respecté na ko. Te loolu bu ko defee ñun la ko defal, parce que tey ñun la Yàlla dogal ñu bokk ci régime bi ba nokk nekk nag ay membre famille bi bokk ci. Sama baay man mii nekkoon ab xalifa pendant des années, man mii ma bokk ci imaam yi dëkk bi. Kon tey lu fi nit def ci lu baax rek mën nga ko defal. Ñu ngi sant baax le ministre de l'intérieur ci déplacement am, sant sunu sœur Maïmouna Dièye. Ñun ay relation personnelle lañ am ak ñoom, du politique moo ñu boole. Maïmouna wax na ko fii nga dégg, nee na imam Dramé politique boole wuñu, sama frère la.
Mais moom sa secret boobu ñëpp di la seedal loolu ak parti ni muy bindoo ci ku ne.
Xam nga nag man gars yi dañ maa diaboliser woon, bëgg a yàq sama der, mais Pastef ñëpp samay xarit lañ. Te loolu ñi ŋànk parti bi, ku ma ci ni fanaan sil sama kër nga ñëw.
Waaw, parce que ni nga fi dajale tamit.
Non, yow ñëw nga ba gisal sa bopp Ousmane Sonko mi nga xam moo yilif parti bi. Su ma ni ko woon Ousmane fekk ma Ndar, mu fekk ma fa. Loolu la Yàlla dogal, parce que jinaa ko loolu. Moom xam na, man xam naa. Ñi nekk ci internet bi nag di wax waxi gone, ñooñu waxi gone la ñuy wax. Fii ministre yi fi ñëw kenn moomu leen, dégg nga li ñu wax. Ñun Imam Dramé moo ñu fi indi, parce que c'est des relations personnelles. Ñu liggéey ko ci moment bi gën a jafe, jël position bi, jël position jafe. Donte man awma complexe sax pour am xaritu ministre, parce que man am xaritu nit ku baax rek laay wër foo mën a bokk. Mais dama la bëgg a wax rek ni la.
Nit ku liggéey di nga jariñu. Yaa Moussa, nañ bàyyi caaxaan. Ñun dañoo liggéey ci réew mi pendant des années, xeex injustice pendant des années. Résultat yooyu nag moo commencé tey di feeñ, waaye fas yéene wuñ ko yemale suñu bopp, dañoo bëgg mu wàcc ba ci population yi. Kon ñu ngi santaat bu baax le premier ministre, woo na ma téléphone ne ndokkeel ma ci bis bi, ba pare jàpp ci dooleem. Mënuñu lu dul sant ko. Gis nga yaa Moussa, man sama discours du changer te musul changer, te kenn mënu maa xoqatal ci réew mi. Ba ma demee ba xam ne réew mi ci laa bokk, ci laa jël samay responsabilité. Yow xam nga ni politique changé wul sama discours, mais maa ngi beral nuyoo ak sant le maire de Dakar, Abass Fall. Jàpp na ci bis bi ba pare, l'ensemble du cabinet bi fii lañu yendu tey. Yabal directeur cabinet am, yabal chef de cabinet am, yabal secrétaire général maire bi. Conseil yi fi nekk rek, lu mu gàtt gàtt mat na 15. Tey ville de Dakar ñoo déplacé wu ñëw àndulaay. Loolu nag sawaay ay caaxaan mayewu ko, liggéey moo koy maye. Nit ñi nañ bàyyi caaxaan te liggéey. Ku liggéey am dara. Nit ñi wax ne wuñ seen bopp, mais combat bi ñun dañ ci bokk, xeex ci ba changement bi am. Yaa ngi dégg, te loolu ñi ngànk Pastef xam nañ ko. Kon ñun ñu ngi wax rek nañu focus ci li gouvernement bi di def, ba pare wane ko pour Sénégalais yi ci boppam gis ci seen bopp, ba pare ñu am disponibilité ci militants yi, di leen déglu, di leen jàppale ci lépp lu ñu mën. Waaw, kon loolu laa am ci message bi may wax. Di sant le deuxième vice-président Assemblée nationale, Ismaïla Diallo, ñëw na fi ci turu président El Malick, ànd ak sama frère, sama xarit, sama doomu ndey, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñëw fekk cérémonie officielle bi ak honorable député Daba Wañaan ak Mbacké Sylla. Ñii ñooy état, mais lii nii kum doy lan moo lay doyati? Bari nag tey ministre buy gàmm li ma fi dajale mënoo koo dajale, parce que nit ñi da nga ko seq ak ñoom, du ay affaire politique. Xam ku mel ne sëñ Cheikh Thioro, boo xamee suñuy relation du politique, yow xam nga ci dara. Sëñ Abdou Mbacké, délégation moo fi jiitu, mu yebal doomam mu ñëw fi la yendu. Waa jaamal yi ñu ngi noonu, fi lañ ñoo añandoo tey. Waa Pire, Touba, kenn desu fa. Loolu nag boo ko xasee ba am ci am réew, da nga war a jël sa responsabilité pour bokk ca lay tabax réew ma, lay indi jàmm ak lay indi dal. Ñun kenn mënuñoo xoqatal. Man bu dee jàpp naa ne ñëpp xam nañ ni pro Ousmane Sonko la. Man loolu leer nañ ci bopp Sénégalais yëpp. Sonko moo ma bàyyi ci projet, waaye li ma gëm, président de la République dañ ko war a tàllal loxo mu dellusiwaat ci ñun, parce que ci ñun la bokk. Lii laa gëm, dama koy wax nag ak responsabilité, te yaakaaruma ci moom dara, moom xam na ci dara. Maa ngi faj samay soxla te gisuma ko, mais nag ñoo àndoon ak moom jàppale ko ba mu jël réew mi. Dañ ko war a accompagner ba mandat am jeex. Bu mandat bi jeexee, ci kàttanu Yàlla, ñu jël président Ousmane Sonko 2029 jox ko réew mi ci ak dal te dara du yëngu. Waaw, bëgguma politique nag tey, parce que tey taalibe yi ñoo fi nekk, il faut ma waxtaan ak ñoom ci diine.
Tàggoo bu dul tàggatoo.
Sant nag waa Modap.
Waa mouvement Doomu Daara Patriote.
Ñëw nañ fi, te ñooñu man ñoo ma gën a jege ci réew mi. Cheikh Tahirou Fall a ngi nii, sëñ Babacar Touré ngi nii di vice président, teewal fi Modap yëpp. Yaa ngi dégg, Omar Bamba Diop woo na ma, ndeyu daara yi ñoom ñëpp a ngi fi. Yaa ngi dégg, loolu nag comme doyul dara dootu la doy. Mais di sant tamit sama famille, njaboot gi. Man bëgguma di tudd sama famille ci politique, mais jàppale nañ ma, samay sœur, samay soxna, samay doom, parce que nit ki sa famille ñoo la gën a jege, ñoo la gën a jege. Mais di leen santaat yéen waa Sénégal 7 TV, di ñaan Yàlla ñu dajawaat fi déwén, incha Allahu rabbi. Di sant sama frère sëñ Makhtar Ndiaga Dramé, mu ngi nii bokk Pastef, di coordinateur ci parti bi, dëkk ba Saloum, di sama frère ci deret, ngeen fekk ko fi. Kon ñun nii lañ nekkee ñun, maanaam doxu duñ ay doxandéem ci réew mi. Pour wax wax bi mu gàtt, réew mi dañ cee bokk, te Sonko boolewuñu ci, Jomaay boolewuñu ci. Ñun diine moo ñu ci boole, histoire moo ñu ci boole, ngor moo ñu ci boole, deret moo ñu ci boole. Moo tax buñ ciy wax suñu xalaat duñ ci tàggu kenn. Man Sonko amul fitu naan ma imaam waxal lii, ñimewu ko sax. Musuma wax ne ma imaam lii ngay wax, bu ko defee ma bàyyi ko, moom xam na loolu. Il faut nit ñi xam ñiy wax ñooy ñan. Ñun suñuy maam dañ daan jël ay responsabilité ci Sénégal. Man sama baay tund wi Nit am na fi jafe-jafe ba tàyyi seet si ko guddi, mu régler ko te kenn du ko yëg. Léegi nga toog benn boy boo xam ne xamul réew mi toog fee di la napp naan la imaam waxal lii, bul wax lee. Ñun dañoo donn régler ay problème. Yaa ngi dégg? Il faut loolu ñi xam réew mi war ko xam, te jàpp naa ñi xam réew mi xam nañ ko. Kon réew mi duñ tàggu kenn pour wax. Ousmane Sonko it mi xam réew mi xam na ni muy ànd ak doomu daara yi, parce que tënkul kenn ku ne dalay bàyyi nga wax sa xalaat. Loolu baax na ma di ko fàttali, ñu xam ne liberté lañ am total pour l'intérêt du Sénégal. Ànd ak nag Ousmane Sonko ci fidélité ak loyauté. Loolu c'est important ñu ko di wax, ñu koy wax, parce que Sénégal dañuy gis yambar moo xam ne tegul dara ba pare ni kenn du fi teg dara. Loolu mënul nekk. Kenn mënuñoo xoqatal, kenn mënuñoo tiital. Xuloowuñu, xeexuñu, meruñu, ñu ngi ci jàmm, suñ lépp a ngi dox, alhamdulilah rabbil alamin. Mais nag réew mi, képp ku fi amul fit doo fi teg dara. Waaw, nit da ngay am ngor, am diine, am fit pour mën a teg dara, am xam-xam, am moral ak éthique. Waaw, yaa ngi may wax loo parce que man bëgguma wax, mais nag pour wax la, waaw.
Foog ma wax loolu, xam nga ni public bi léeg-léeg.